Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe, mbokki Sénégal, ñu ñëw nag pour bëgg waxtaan ak yéen. Waxtaan bi nag xam nañ ne du gudd. Waxtaan la boo xam ne dañu dégg leen ci télé Sénégal fu mel ni Sen TV, am fa benn waay boo xamee ne dafa yaakaar ne egg na fu rëy ci Sénégal, wala nit ñaa ngi koy déglu, ba tax na mu foog ne xam-xamam dafa yaatu, te mu nekk am xam-xam boo xamee ne dafa déeboole ci bi nga xamee ne foog na ne sax xamee ne culture Sénégal yi ak lu nekkul seen culture. Mu ñuy koy waxaama bon waa lañ koy waxaama, ñuy koy wax ne ko dégg nañ waxam, waaye gannaaw bu ñu jullee ci Yàlla ak ab yonentam sallallahu alayhi wa sallam, ñun kenn lañ ci njobootu xutbu samaan arifi billah Jalaaluddin Seydi Alaaji Omar Ndaw. Laal nañu nag ci kaw ci biir émission bi, Père Mbaye tudd na sang bu mag Seydi Mouhamadul Muntaxa Omar Ndaw, nitu Yàlla, xaarif saahibul waqti, di doomu xutbu, di doomu xalifa Rasulullah, di doomu xalifa Seexu Tijaan. Moom nag dafa wax ne gëmul ko jaar gi mu jaar ci géej gi. Ñi koy wax ne ko ci weer wi ñu nekk sax, muy weeru Tabaski la ko defoon, ci guddig alxames bët seddi ajjuma 1993. Li ci aju yëpp duñ la ko wax, waaye yow da nga ne nañ la jox film. D'accord nañ pour jox la film, nga ne danga ko bëgg a teg ci télévision bi, waaye balañ lay jox film bi ngay teg nag ci télévision bi, ñun am na benn film buñ lay laaj boo xam ne dañoo bëgg nga jàllale ko ba pare. Soo ko jàllalee ba pare, ñu jox la film bi nga xamee ne moom la Seydi Mouhamadul Muntaxa jaaree ci biir géej gi. Yow da nga juddu, ñu ne la diw sàngam mooy sa baay, nga ne waaw, d'accord naa, gëm naa loolu. Jox ñu film bu firndeel ne sa baay mooy sa baay. Soo ñu joxee film bu mel noonu, ñu jox la film bi nga xamee ne ni ci la sëriñ bi jaaree ci géej gi. Pourtant du sëriñ bi rekk jaar ci géej, ñi fi jaar ci géej yëpp ñu ngi koy wax te weddiwoo ko. Liñ lay wax mooy lenn: artiste bi nga doon waxat, xëy na danga ko gën a bari wax sax, waaye moo la gën a xam sax aaday Sénégal. Gis nga li ñuy tuddee sulmaani, muy ay xas ak ren ak i pas, loolu moo doon aaday africain. Bi lislaam ñëwee nag, sang bi indi ko, Seydina Muhammad, moo ñëw fekk ñu ci aada ju bon jo ñu nekkoon, mu ne ñu da ngeen a nekk ci réer, ñëw leen ngeen jubbanti ko, baleen xas, baleen pas, baleen tibb tànk, baleen dagg ren. Kon li la xale bi wax muy dëgg, looloo doon suñ aada, ñun ay tuubeen lañ. Waaye nag préparel sa film bi wax ne diw sàngam jooju ñu tuddee la na mooy sa baay, nga indil ñu film boobu ak nan nga def ba gëm ko. Noo def ba gëm ne koo koy sa baay? Da nga judd rek ñu ne la diw mooy sa baay, nga gëm ko. Ñun suñ sëriñ su noon ñu mu ngi fanaanee ci asamaanu juróom-ñaar, ñu gëm ko, ndax war nañu lu tax ñu gëm ko. Lim def ci karaama géej gi moo ci gën a néew. Danga xamut kan mooy Seydi Muntaxa, danga xamut kan mooy way juróom. Li baayam def ci lasmaul usna, wëral àddina bam kapp fi jant bi fenkee ba fa muy soyee, doo gis benn nitu Yàlla bu ko def. Demal nga laajte téere bu ñuy wax Yawaqitul Fara yi, nga xool ko, nga gis Seydi Alaaji Omar Ndaw nan la def lasmaul usna. Kooku mooy sëriñi sëriñ si, kooku baayam mooy sëriñu sëriñ si. Am nga sens nga nekk Sénégal, ma nekk bitim réew.
Konoon danaa la toog ñu def face à face ci télévision, ma wax la lan mooy dëggug Sénégal. Gis nga li ñuy tuddee sulmaani, lu am la, day rey, day lor, day tasi sëy, day yàqu. Su amu doon Alxuraan du ko wax. Wa ma kafara Suleymaan walakinna sayatina kafaru yuallimuuna naasa sihra. Kon demal nga jàngiyaat bala ngay toog ci télévision yi ak taabali télévision yi di wax, nga dem nga jàngiwaat. Dafa am loo xam ne Yàlla moo ko maye. Bi mu defee anbiyaullah jox leen seen lim, dafa jël moo ji sa jox leen ko, na leen yéen a ko moom. Mu amal li nga xamee ne mooy awliyaullahi. Te ku weddi ne waliyu amut, Yàlla nga weddi. Allahu waliyu alladina amanu yuxrijahum min azulumaati ila noor. Kon waliyu Yàlla yi moom ñëpp xam nañ ñu am lañ. Kon Yàlla moo wax loolu, moo ko dëggal ci alquran. Lenn nag mu dénk ko waliyu yi mooy lan? Daf leen a dénk li ñuy wax karaama, dénk leen li ñuy wax xawaarix. Xawaarix nag pour ngeen gis ko dafa bëriwul. Moom la Seydi Muntaxa jëfandikoo ci Baba Tenda. Baba Tenda, Seydi Muntaxa xawaarix moom la fa jëfandikoo. Ki gën a néew ca kër ga, gën fa nekk xale, mën na jaar ci géej gi. La xewoon ca kanamam ba mu jaar ci géej gi, tey boo ko defee doomam mu jaar ci géej gi, wanaat leen. Daaru Salaam def fa karaama du lu yomb pour ñuy toog ci mbedd mi di ko ndamoo. Ñun loolu du ñu ko def, dañ ko rus. Daaru Salaam magam Seydi Mouhamadul Mansour amul lu mu def. Muntaxa lim doon def ci ay karaama buñ la ko limalee, barki démb rek lañ fi dugal benn vidéo ci benn teen boo xamee ne dëkk ba dañ doon ko gas ba mu tëleen ficc, mu ñëw taxaw rek ne dana bënn, na gaa yi duggaat leen ci teen bi. Teen boobu fi ne waa dëkk ba yépp tiit ne boo wutu ndox mi dana génn ci biti. Waaye da nga xamut baayam xut bu samaan aarifi billah Jalaaluddin Seydi El Hadji Omar Ndaw. Tàkkusaan bi mu jullee tusubaar, toog ci néegu ñaxam bi, ki nga xam ne mooy xalifaam tey di Seydi Mouhamadul Basir toog ci kanamam, jël alawa muy ku koy toppul, benn jigéen romb ko, fekk na teen bi ci dëkk bi dafa daanu, ndox amut fa. Mu ne tee dëkk bi kenn mënu fi dund ndax dëkk bu amul ndox. Mu ne tekk taxaw, ne ko Basiru, dégg nga koog li mu wax? Mu ne ko waaw. Mu ne ko teen boobu ci lay naan ba dem yowmal qiyaam. Boobu julli nañ tusubaar ba pare, bi ñuy jullee tàkkusaan teen bi fees del te kenn waqiwut ko. Karaama moom feneen lañuy wax. Ji nga li yónnente Yàlla Isa daan def, bu nit ku dee rombe ko mu xoola nga jóg taxaw, su tibbee ci suuf si wal ko mu nekk ay pittax di naaw. Karaama bu ne mu def ko. Karaama boobu benn wëliyu rek lañ ko gisee ci Sénégal, muy Seydi El Hadji Omar Ndaw. Daw nañ xàkk ko ay yoon na ko diw sàngam dee na, mu ñëw taxaw tiim la, tagg Yàlla, wax li muy wax. Ousseynou Mbombe dënnoo ko dal, mu tiim ko tagg Yàlla subhaanahu wa taala, mu tisooli. Alaaji Ibu Siise jaana ko matt, ñu ñëw na ko kii kay kenn mënatul ci dara, jeexal na. Mu jóg taxaw wax Alaaji Tam faatu na ko dalal ma suratu Baqara, wax Alaaji Tam Bombe ne ko dalal ma bopp Ali Imran, téye lim téye di sàqar mi di tagg Yàlla. Ay seconde yu néew góor gi tisooli jóg toog. Karaama du gan ci Daaru Salaam. Daaru Salaam moom karaama du fa gan. Soo bëggee yow sax nga ñëw ñu soppi la golo, nit ñi gis la, ñu def karaama boobu delloo ci Yàlla nga nekkaat nit. Soo bëggee ñu defal la ko pour rek jox la benn promotion, nit ñi gis la, ndax nit ñi di la waxtaanee naan diw sangam dañ ko soppi woon goro, delloo ci at ko mu nekk nit. Amal yar, am teggin, soo ko defut say mbir dana yàqu. Te ñu xamal la ne la Yàlla mooy maye, ñépp xam nañ loolu.
Waaye bi nga ne Yàlla mooy sa sëriñ, Yàlla moom rek mooy sëriñ, booba nga wàññi Yàlla, te Yàlla ku ko wàññi nag da nga tos ko rek, ndax Yàlla xëpp na sëriñ. Yàlla mooy dogal, Yàlla moo dogal ne Muhammad moo gën ñépp. Yàlla moo jël maqaama jox ko Muhammad mu joxut kenn. Yàlla ma doon joxe mooy joxe. Seydi Mouhamadul Muntaqa Omar Ndaw Tabaski la jaar ci géej gi.